Invité bi dafi ñëwoon daaw seet si ñu tey, mu ñëwaat fii parce que bi mu ñëwee Sénégal ak léegi yàggul. C'est l'un des artistes yi nga xamee ne ñu ngi nekk bitim réew, mais dañ leen respecté foofu te ay sénégalais lañu. RFM suba gi, boo ko dégloo, lan mooy attirer sa attention boo dégloo RFM fajar gi?
Suba teel.
Voilà.
Déglu RFM matin. Suba teel yaay. Déglu leen RFM matin.
Loolu wóor na.
Ndeysaan.
Wóor na, wóor na, wóor na, wóor na.
Suba teel
Ñu déglu
RFM matin.
Saa yu ma
De 6 heures à 9.
Bàyyi leen seen bakkan yi, bakkan yi, bakkan yi damay
Ko kër yi.
Woy bi dafa nose. Woz Kali, Woz Kali mooy suñu invité, il va nous rejoindre tout de suite. Nañ ko indi siis bi, tegal ko ko en même temps, ñu tegal ma woyam benn, comme ça ñu mën ko déglu. Il est à cheval entre le Sénégal et la France. Waaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw rek, yore waale micro. Bonjour Woz.
Bonjour.
Mais namu nañ la. Yaa woy li, sa woy baa ngi nii de.
Moo ko saf.
Sa dugg sin, déggal loolu, déggal loolu.
Asamaan xiir.
Kay taxaw di kër.
Na ngeen def waay.
Ñu ngi fii.
Ayca, ayca.
Allez-y.
Ayca, ñëwaaleel.
Kia, viens là.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, déggal loolu.
Suba teel yaay. Déglu RFM.
Teen, waaw.
Suba teel yaay.
Xool teen, ok.
Waaw, def mooy teen.
Teen.
Xool maanaam Ndegam day
wallaay de.
Mooy baykat yi rek.
Wax nga dëgg.
Baykat.
Wóor na, wóor na, wóor na, wóor na.
Waaw, wayaale loolu Woz. Maa aussi sa ñaari woy guddi ba ñaari woy.
Oh. Ndeysaan.
Waaw, dëkku saa maam. Dëkku saa maam.
Ay ca, woyaale ko, woyaale ko. Woyaale ko, woyaale ko. Chante en même temps, play comme playback. Woy bi daf ko jàpp en fait. Ouais.
Oh, yeewoo suba teel. RFM matin.
J'adore ça. Suba teel
yaay.
Ni ngeen déglu
RFM matin. Ndeysaan.
Oh.
Loolu wóor na.
Ndeysaan.
RFM matin. Oh, yow lii a neex. Suba teel.
Ndeysaan.
RFM matin.
Ndeysaan.
Ak la xew ca baykat ba, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ca tool ba, di leen gunge ci tàngaay ga, waaw, waaw, tàngaayu suuf mu na tee ñu lay dëkkoo, waaw.
Ndeysaan.
Baykat yi ca Ross Béthio, gërëm naa leen.
Ndeysaan. Ross Béthio. Waaw, waaw. Dëkku maamam la mbay, Ross Béthio.
Ross Béthio.
Lan ngeen di def?
Na ngeen déglu
RFM matin.
Ah, sama yow.
Suba teel. Ay waay.
Ndeysaan.
Na ngeen déglu
RFM matin. Wóor na, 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 wóor na. Eh, xam nga lan moo ci grave, ah?
Le chanteur.
Sénégal yëpp, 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 yëpp dañu bëgg woy bi. Et puis bu fekkoon dañuy joxe disque d'or, wóor na ma ni woy bi dafay am disque d'or.
Ah.
Parce que non seulement dafay jàll en boucle ci RFM matin chaque fajar, xaw ma fi rajo bi toll la wala, mais en tout cas lii doy na waar quoi. Et je sais que bokk na ci li la gën a marqué surtout ci Sénégal, Woz Kali.
Waaw, waaw, waaw. Loolu moom xam nga.
Mooy ma téye la ba mën nga téye bi.
Waaw, Waaw.
suñu micro yi kii na.
Ay micro yoo xamante ne da ngay ŋaang rek.
Xam nga maanaam maa leen di nuyu Waaw, maa leen nuyu déjà.
Ngay wax di génn.
Maa leen nuyu déjà, voilà, di leen gërëm bu baax.
Ñu ngi lay gërëm.
Xam nga baykat moom mooy maanaam li ñuy wax réew. Waaw, baykat moom moo yore réew.
Dëgg la.
Comme man sama ay maam ñu ngi juddoo maanaam Waalo, Ross Béthio.
Parce que woy bi à la base baykat la tudd.
Baykat la.
Biñ la invité Café Musique ak Babacar Fall.
Waaw kay.
Ci nga ko jël voilà Voilà, parce que Babacar Fall mooy.
Ci laa ko soppi, changé. Bay tamit lii tamit maanaam ci tamit.
Xeetu bay.
Voilà.
Ci bay la, waaw, Bay sa waar.
boobu la bokk. Bay sa waar. Ku nekk mu ngi bay ci waaram ci maanaam ci lu ne. Donc moo tax ma ne la tamit rajo boo xam ne tamit maanaam du yëfu jàppale. Mais lu baax su amee rek, da nga ko war a wax.
Boo gisee nen ni nen a ngi.
Waaw, donc lu su gisee mu weex daal da ngay ne weex na.
Weex na.
Wallaahi, wallaahi.
Teg ci tàll bi sax.
Te moo tax waaw, maa leen di gërëm daal tamit.
Voilà, ñun tamit ñu ngi lay gërëm bu baax parce que nekkuloo Sénégal. Bi nga ñëwee ak léegi yàggul. Barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak Nunu Dem. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom Nunu di suñu mag, yàgg lool ci wàllu art fii ci Sénégal. Laataa ngay ñëw moo ñu annoncé ñu Weuz day ñëw Sénégal. Pourquoi nga nekk à cheval entre Sénégal, je pense, ak France?
Waaw, loolu xam nga ni say Yàlla moo la yóbbu ci dëkk. Mais maanaam comme léegi dëkk yi tamit soretul. Ndax am na lu tax léegi ma soretul. Man dama nekk sénégalais pur, dama bëgg sama réew. Même fee ma ne maanaam Sénégal laa fay liggéeyal.
Dëgg la.
Donc yenn saa yi da ngay dem ci dëkk. Doog fa sax bëgg a toog, mais Yàlla mooy tax mooy def ay mbir.
Dëgg la.
Ba nga toog fa.
Ba nga toog fa, dëgg la.
Waaw, ba toog fa.
Parce que bëri na ñu fa nekk dañuy namm Sénégal, dañuy bëgg a ñibbisi, mais Yàlla moo dogal ñu nekk dëkk foofu quand même, ndeysaan.
Man ma dem Sénégal, ma dem France, maanaam bëgg ma fa sa toog. Dama waxoon dem ne, mais Yàlla mooy def. Ne la yow daal. Waaw, sa base la. Mais Base boobu tamit taxul ma fàtte sama réew.
Destin. Déedéet.
Waaw, dama nekk man, c'est-à-dire man dama nekk un Sénégalais parce que dama yàgg a wax ne suñu réew mën nañu wax moo dàq ci monde bi.
Ndeysaan.
Xam nga réew boo xam ne soo ko demee nga am lu ñuy wax liberté. Nit ki di wax ak jàmm. Jàmm ji xam ne léegi dafa jafe. Xam dëkk yaa ngi yëngu di tàkk fu ne. Yàlla fii musal ñu ba ñu am jàmm ji.
Wallaay.
Képp sénégalais.
Waaye li ku caa waxoon rek, bu leen ñu catu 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 catu.
Da nga ko war a sàmm.
Catu catu, bul ñu catu.
Waaw, Sénégal moom suñu réew la, da nga ko war a sàmm.
Ma ne bul ñu catu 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 catu.
Non, mu Yàlla bu ma catu suñu bopp. Waaw, bu ñu catu, waaw, Sénégal ba mu ngi noonu rek.
Yàlla na jàmm ji.
Yàlla non, jàmm ji day sax sax.
macha Allah Waaw.
Maam day sax sax parce que suñu deret la ne.
Yàlla na gën a sax. Dëgg la.
Xam ñun ñëpp, xam nga soo maanaam juddoo ci réew boo xam ne démocratie dafa am.
Dëgg la.
Ak maanaam jàmm day bokk ci sa deret.
Dëgg la.
Ku fi bëggul, ku fi indi loo xam ne leen fi jàmm tamit, da nga fay jógee.
Topp sa kaw sax.
Loolu moom Yàlla ko def.
Woykat bi wax na ko, ku fi ñëw Ku fi ñëw te mënoo joow yaa yàq réew mi.
Yàlla ko
Alors am na vidéo, oui El Hadj.
Vraiment woy wi daal, gis naa ci lu fort. Parce que boo xëyee suba teel ba teg ko, kenn du ko zappi.
Ñun ñi ñëpp bu ñuy liggéey ci fajar gi moom la ñuy déglu.
C'est pas parce que xam nga Am na woy yoo xam ne c'est pas emmerdant.
Taxi Njaga Njaay Partout, ouais.
Waaw.
Surtout fajar.
Du ay til til.
Déedéet.
Parce que dafa am heure boo xam ni da nga koy bëgg a déglu.
Du lépp nga mën a déglu fajar.
Du la gêner.
Du la agacé.
Waaw, du la, c'est pas agressif daal.
Oui.
Waaw, te tamit way wi teg na ko ci yoon.
Woy mi am solo, waaw.
Ndax way day am ay des hauts et des bas. Mi ngi ci biir way wi.
Am na haut ak bas.
Ah waaw, mi ngi ci biir, mi ngi ci biir way wi.
Les nuances, Waaw.
C'est important. Baye Cheikh Dëgg ndaanaan way na de.
Waaw, moom de, waaw, moom de, waaw. Waaw.
Ba tey rek ma rus ko cee buñ ko rusul woon ne ko nii. Je vous propose vidéo bi nga xamante ni Mao Cissé mosal nga ñu ko léegi, ñu déglu ko. Tey Weuz Kali mooy suñu invité. Je rappelle qu'on parlera de ces dates parce que ñëwul rek Sénégal noonu, mais dina partager ak sénégalais yi expérience bi nga xam ne ni am na ko ci wàllu musique, dina ko gën a tasaare. Am na événement bu am solo boo xamante ni mu ngi koy préparer, c'est-à-dire beaucoup de surprises pour tout le monde. C'est un très beau titre que nous vous proposons ak Weuz Kali. Écoutons.
Li may tere nelaw, kay ñu di soo ma wax la li may tere nelaw. Xaritu kay ma di la li may tere nelaw, kay ñu di soo ma wax la li may tere nelaw. Waaw waaw, daaw ci waxtu bi mag dellu si naa ak naqaram, rakku yaay moo ko jël si woonam, maam di ko bégee.
Bàyyi gëmm ci bëtam weer ak la ko topp, gisuma mag moo yaay naan ma, yaay naan ma léegi mag dellu si may xaar xaritu kaay ma dey la li may tere nelaw, kaay ñu di soo ma wax la li may tere nelaw. Waaw waaw, mag bi dellu si xàmmewutuma ko ngir naqar, mag bi dellu si xàmmewutuma ko ngir mettit, mag bi dellu si xàmmewutuma ko ngir lu ma xamul. Bëtu baay di daw samay bët, yaay moo ko teg maag bàyyi gi mu ci bëtam maam di ko béggee, xaw ma fu nu jëm. Oh père, comment as-tu pu laisser faire cela? Te souviens-tu de la grâce de ta fille et de sa joie? Ca gannaaw buntu yaay, ca rootukaay ba, ca kër yaa rakki laa xam lan ma doon nëbba. Ca gannaaw buntu yaay, ca rootukaay ba, ca kër yaa rakki laa xam lan ma doon nëbba. Mag ba demoon wàññi nañu ko, la koy def jigéen la nu jël, li dootul dellu si. Mag ba demoon wàññi nañu ko, la koy def jigéen la nu jël, li dootul dellu si. Oh père, comment as-tu pu laisser faire cela?
Meu corpo é meu, ninguém vai
Te souviens-tu de la grâce de ta fille et de sa joie?
Quero ser uma mulher como todas as outras.
Oh mère, comment as-tu pu laisser faire cela? Non à la mutilation génitale. Te souviens-tu de la grâce de ta fille?
C'est un très beau titre, ah woy bi.
Ouais, li ma tere nelaw.
Woy bi Mais benn xale moo tax ma bañ woy bi, doomu maa aussi bi da koy woyantu rek. Bilaay, dama koy bëgg a dóor sax. Mohamed Cissé, ah, il adore cette chanson. Donc Mohamed, c'est pour toi si tu es en train de regarder. Woy bi may nañ la ko. Ki ko woy mu ngi nii, bu fekkee mosuloo ko gis, tonton Weuz Kali la tudd. C'est dommage que moom fu muy jouer xale du fa dem, mais sa papa bu demee mu filmeel la ko, après mu won la ko. Weuz, tu as beaucoup de dates fii ci Sénégal. Heureusement ba à chaque fois nga ñëw Sénégal da ngay partager ak ñun expérience bi nga xam ne ni acquérir nga ko ci wàllu musique. Mais balaa ñuy wax ci Sénégal, puisque nous sommes presque au terme de cette partie bu Yeewu Leen, France yaa ngi ci tournée yi ak spectacle yi aussi.
Waaw, France tamit, waaw, maa ngi tournée yi ak suma groupe ak yeneen groupe tamit yu ma defar ci yeneen, voilà, ci maanaam ci ay fan yu bëri daal.
Waaw, ok.
Voilà, maa ngi maanaam bay suma wax daal ci maanaam.
Très bien. Fii Sénégal, kañ nga ñuy jox rendez-vous?
Sénégal moom maa ngi jox rendez-vous le 30 bi.
Le 30 mooy kañ?
Le 30 samedi.
Samedi.
Waaw.
Samedi bi, waaw, samedi.
Non, ou dimanche.
Dimanche.
Just for You, non.
Oh, Just for You. Samedi la.
C'est samedi, 30, ouais.
Samedi la, waaw. Samedi la, il faut ñu teel a dem de, gëj nañoo génn nag.
Waaw, la jës, waaw.
Def rek groupe rek.
Ñëw leen waay.
Waaw, gëj nañoo génn de, ah Alfi, gëj nañoo génn de.
Waaw.
Depuis mariage bi bisu ba tey génn.
Wallaay, ba léegi génnuñu. Nañ leen dem.
Non mais vraiment samedi dañuy génn.
Donc Na ñëpp ñëw, voilà.
Samedi su ma paree Pello dañuy génn, parce que samedi maa ngi 20h30 ci télé bi en direct pour Pello. Bu ñu paree Pello rek, waaw, jël si leen ma fi.
Non, non, on est les invités d'honneur de Pello. Da ngeen
Bu ñu paree rek dañuy demaale.
Ñu jubal Just for You.
Waaw.
Alors qu'est-ce qui est prévu pour Sénégal en dehors de spectacle 30 bi? Est-ce que prévoir nga génne fi album?
Waaw, damay génne benn Single boo xam ne maanaam bi yoon man koy woyee, maanaam man li ñuy wax maanaam l'école.
Et tout ça? École,
Maanaam damay delloo njukkal suma papa. Déjà dafa nekkoon, xam nga moom maanaam jàngale. Moo ko jëlee woon Ziguinchor, yóbbu ko Maanaam suma dëkku yaay. Donc maanaam ma xam tamit Waaw.
Ah, fa la ñu xamante ndeysaan.
Xam nga Xam nga Ross Béthio.
Tey liggéey.
Waaw, Ronk. Waaw, Ronk Ross Béthio. Donc léegi ma xalaatoon ne tamit chaque année damay def, maanaam bu ma génnee yow root ci mbirum ndox, jigéen ak nu mu sonnee ci ndox di dugg, après l'excision. Ma xalaat tamit l'école, parce que mooy lu important ci doomu aadama.
Mooy Base, waaw.
Base loo gis ci àdduna bi, jàng la. Jàng moom, école dafa am solo, ndax man dama ne way nii rek ba maanaam je me refuse di way loo xam ne nii rek maanaam pour lenn.
Am njëriñ.
Voilà, Donc ku ci nekk ku ci nekk Voilà, ku ci nekk sa fànn ba nekk rek, mën nga teg sa pierre pour Sénégal jëm kanam.
dëgg la, dëgg la. Thione Seck, Thione Seck wax na ko. Way day am njëriñ. day woote. Voilà. Voilà.
Te man li ma ne dafa tàmm di wax, maanaam Sénégal jëm kanam, mu ngi commencé ci jàngum jàng yi daal.
Jàngum xale yi.
Waaw, xale yi, c'est important.
Depuis nga commencé sa carrière solo, yenn saa yi sax dañuy fàtte yi nga xamee ni defoon nga ko. Est-ce que vous vous rappelez de Toolu Buur, Toolu Buur, jàmm nga fa?
Waaw, wax nga ma lu yàgg, waaw.
Wallaahi.
Waaw,
buñ ko boo ko dégloo, El Hadj, da ngay yaa ngi fàttaliku Toolu Buur, Toolu Buur, Toolu Buur, jàmm nga fa.
Moo tax Pape Cheikh, léeg-léeg nag ñoom ñu dem ci yeneen i réew. Xaw fa yàgg. Ah, dëgg-dëgg, c'est pas bon itam.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que vraiment réew mi léeg-léeg nu soxla leen ci dara.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que xam nga yow yaa ngi wax loo xam ne lii lu yàgg la.
Wallaahi, toolu.
Xaw ma sax di nga moom moo ko.
Wallaay, wallaay, moom la ak groupe ba waay. Groupe ba nu mu tuddoon waay? Misaal. Misaal, waaw, ndeysaan, Misaal bu Padoa.
Misaal, waaw.
Ouh là là, ah, ana yeneen gars yi?
Gars yi ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp a ngi fi.
Xam nga dañu dispersé, xam nga tamit àdduna bay def noonu.
Dëgg la.
Xam nga dem ba nekk mag dispersé, mais tamit ñu ngi waajal daal.
Retrouvé wu leen.
Waaw, def retrouvaille quand même.
Voilà, waaye def léegi chaque, maanaam chaque 2 ans wala chaque 3 ans rek ñu daje.
Def dara.
Def benn affaire. Parce que c'est, voilà, c'est aussi
Ah oui. Ah oui, parce que bégal yàgg ngeen ñoo bégal.
Waaw.
Donc rendez-vous samedi bi fi nga xamee ni moo di Just for You.
Just for You.
Ak Weuss Kali. Il y aura beaucoup de titres yoo xamante ni da ngeen koy gis ci télé bi.
En plus ci gën a kii mooy bi yoon ñëw mag suma groupe, donc bi yoon dama jël fi groupe.
Waa Ndakaaru.
Musicien.
Waaw, c'est cool ça.
Donc ça c'est un autre truc qui est, voilà, important pour moi.
Voilà. Voilà, tu vas rester avec nous puisque dañuy jeexal partie magazine bi ak revue de presse bi, Mamadou Mohamed Ndiaye.